Affaire yaa ngi kii de.
Mi ngi
Fi la commencé. Siteu da koo jeex daw si kawam. Non, deful quatre appuis de. Siteu deful quatre appuis. Gis nga benn tànk baa ngi ne la si kaw. Tànk baa ngi si kaw. Waaw. Baal mu dem. Léegi Siteu daa jógaat. Sa waay yaakaar daa def quatre appuis, sa waay continue jël tànk bi. Siteu bàyyee ko tànk bi. Mais Siteu da ko yóotu jàpp ngemb li prise sa gan. Xoolal flexionné prise ko. Waaw wow. Siteu bett na ma, bett na ma man mi. Aha.
Entraîneur.
Aha, parce que da ko jox tànk bi, sa waay lim sàcc si tànk bi sax daa bari.
Papa Sow daan Siteu doon woon bett kenn, mais Siteu daan Papa Sow moo nekkoon surprise bi.
Da ko jël ba fees del nooju si bés.
Mais Siteu
Sa waay yóotu ko fële prise ko ne ko xale jàllal ndar. 1-0 pour Siteu. But en or la comme Sénégal Turquie. Dugal mu jeex. Waaw kay, xaar ma wax déglu nag gars yi may saaga. Xoolal sa waay nee na Siteu daa def quatre appuis. Non, deful quatre appuis de. Trois appuis et demi la.